Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa huwa habu yarsaqu ya maliki libtu habliya wasqini kuni ana dayqi asiran ajilan bil bishri Muhammadin hatta qimani jinaha kana yasir du'i tuba wa hamini wa qini adawra wa tudib li maskana kasama wal aradi wal bi mashakin ajib salli bismi hadi Muhammadin wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa alam tuxadim wa atrabi fa nu waaye di man dégg char. Xam naa discours professeur Souleymane Bachir Diagne boobu mu defoon ndaam ci kat ci université Cheikh Ahmadou Bamba ci njiitu sëñ Mamour am sëñ Mourtala. Discours la bu am solo, bu am maanaa, boo xam ne nag dana aaje tuuti ay taxaw seetlu, maanaam autocritique tuuti ci discours bi. Moom falsafa islamiya, philosophie ci la taxasus, loolu mooy ak jagoom, la philosophie, falsafa islamiya la wax. Damay kan ne jumbul la philosophie générale, al falsafa al amma, yaakaar ne sax mooy taxasusum. Xam naa lu ci mën di am, xam ne lu ci mën di am noonu mu jàngate ne bokk na ci université yi tubaab yi fi ñu déparé, fi ñu koy tabax, fi ñu déparé ñoom mooy jël falsafa teg ko ci mu nekk baasu université yi. Loolu nee na moo tax ba tubaab yi dem, ñu ne jullit ñi nag ñun dañoo def suñu université yi lu mel ne Bagdad ci Imam al-Ghazali ca al madrasa nizamiya, dem Azhar ca Égypte, dem Saytuna, dem Tombouctou. Yooyu dañ ko passé woon ci fiqh. Xam naa loolu jëmbut lecture am, mën naa am documentation bi, mën naa am ci ak taarixul islami, taarixu dawla islamiya, l'état islamique fi mu tàmbalee ci dawla umawiya, dawla abbasiya ba ci ottoman yi, al osman yi nii. Dama yaakaar ne jombul daa am yu ko ci xaw a rëcc ci état bi, waaye dawla umawi yi nii ba abbasi yi nii ba osman yi nii, dañuy gis ne philosophie yu mag yi nga xam ne ñoo dambe woon àdduna booba, ku mel ne Ibn Sina, Ibn Sina te tubaab bi di ko wax Ibn Sina, keroog Souleymane mi koy tudd, nga xam ne téeram bu ñuy wax al kanun, kitaabul qanun fi tibb, moo téere Faxruddin Arasi ba kitaabul xaawi fi tibb, yoo xam ne 6 siècle lañ wax, wala am ñu ne 3 siècle yoo xamante ne moo doon muqarrar, moo doon faculté médecine yi tubaab bi yëpp booba loolu lañ fay jàng. Te booba kat ci mi ngi nekkoon booba ci état islamique, ci lañ bind loolu. Xasaali mi nga xam ne kër Souleymane Man Bachir Diagne, Souleymane Bachir nga wax naan doute méthodique moo ko andi noonu, moo ne moom it day ci état islamique ci la doon dund. Kon boo demee ca Kindi, boo demee ca Farabi, ñoom ñëpp ci état islamique ci doon dund. Kon day mel ne kon fiq moom kon du ne moo fondé état islamique bi, moo ko façonné noo xamante ne tax na ba xel doxul. Al fiqhu islami rek, fiq bi rek ni nga xam ne la doxee yaatu lool, ay banqaas xóotal ci yu ne nga dem ci madrasatu Abi Xanifata Nuhman Ibnu Hanbal, Imam Shafii, ñoo ci bari, dem ca Saydiya, ca waa ca Chiiya, ñu bari lool ay jàngat yu njàngat ci fiq ak luñ ci xóotal. Loolu yaakaar naa kon day mel ne kon fiq daal, kon fiq bi yaakaar naa li ci professeur Souleymane Bachir Diagne jublu mooy droit wala loi yi nga xam ne dañ koy tëral muy mu nekk ay yax noonu. Waaye noonu laqad sami'a Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha, nga xam ne noonu dañuy def, dañuy jàngat Fiqhul almastuur ak fiqhul mansuur. Fiqhul mastuur mooy alxuraan ji ak xadis, fiqhul mansuur mooy kawnu bi, monde bi. Loolu dañuy jàngat seen dialectique bi am seen diggante, question yi nga xam ne asamaa da koy tontu, nga xam ne suufa koy laaj, asamaa di tontu, diggante bi ki nga xam ne mooy boroom xam-xam bi islam bi war a am lu ñu tudd ak juhdu tanzili, moo war a boole diggante laaj suuf ak tontu asamaaw, nan la leen lënkalee ci moom ci xelam, nga xam ne ci xelam lay jël lënkale leen ci soog a andi réponse. Loolu kon yaakaar naa kon professeur Souleymane Bachir Diagne kon foofu damaa yaakaar ne kon xaw na koo rëcc tuuti tuuti. Xam naa demal ci Ibnu Khaldun, tudd na ko fa. Ibnu Khaldun ci muxaddamaam ba nga xam ne moo sociologie moo ko fondé, moo ko créé, moo ko génne ci dawal islam yi ci la doon dund. Yaakaar naa kon mel na ne nekkoon approche boobu professeur Souleymane Bachir Diagne indi, donte ne lu am solo la, waaye damaa yaakaar ne am na lu ko rëcc. Noonu jullit ñi yaakaar naa daal fiq wala dara taxul ñu arrière, ndax fuqaha yi saa buñ àttee boobaa nguur gaa ñu àtteloo. Mu'tazila yi àtte woon nañ, yàgg nañu lool ci nguur, nga xamante ne sax seen àtte ga ñu àtte nguur tax na ba yàqal na leen ci seen xalaat yu bari, ndax am nañ ay noonu yu jeex, noonu yoo xam ne dëkkale leen lu leen dëkkale wut, ndax xalaat saa buñ ko appliqué mu tàmbali manqué, mu tàmbali xat, waaye bu nekkee lu absolu day daal di yaatu. Kon yaakaar naa noonu li ñu tax a arrière du fiq wala yooyu doon du doonte ne fiq moo fasane problématique bi, ndax état yi nga xam ne dañoo bëgg nax nit ñi, fuqaha yi lañ jël naa leen nangam laa bëgg mu jàll, fexeel ba wutal ma lay ci xadis wala alxuraan bu ko jàllalee ngir bëgg not nit ñi. Waaye la philosophie islamique, al falsafa islamique moom am na ay jeexit yu baree baree bari, ubbi ko woon na ci jamono yi nga xam ne fiq mi ngi àtte. Kon yaakaar naa approche boobu docteur Souleymane Bachir Diagne def, yaakaar naa noonu kon ñàkk xam suñu bopp la, ñàkk xam histoire islam, ñàkk xam civilisation bi. Yaakaar naa moom bu demee ci wax dëgg Ibn Khaldun boobu muy tudd, yaakaar naa bu ko xoolaatee dana gis ne yaakaar naa loolu li ñu tax a arrière du loolu. Dictature yi gi not dictature yi gën ci fépp la, fépp la, ci cëriñ gi la, ci politiciens yi la, ci lépp la. Dictature yi yilif daal di wéy, doo nangu keneen toog sa xel jàpp nga ne xelam yàlla war sa sotoon ci ko suuf lépp mooy sam xel, yow ku sam xel baaxul. Loolu moom ci yu bare bare la. Ay problème socio économique mën naa am moo ko dëgëral, moo posé problème yooyu ba mu am. Tubaab yi nag ñoom jikk nañ ko ci ay domaines yu wuute, contexte yi nag wuute, seen contexte civilisation, seen contexte civilisation bokkul. Kon dama yaakaar ne kon jàngataat suñu bopp, critique suñu bopp, xam ne kat li ñu tax a tardé ci noonu la, waaye du suñu culture bi, du suñu trace. Salaamaaleykum.